Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Na xormatul muslim mooy orma ji ab jullit am. Dégg nga? An Ibnu Omar, jële nañ ci Ibnu Omar radiallahu anhuma, yal nañ Yàlla dolli ngërëm ñoom ñaar ñëpp, muy Omar ak doomam. Ibnu Omar la wax, doomi Omar, ma Abdullahi. Léegi ak Omar, ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ, moo tax ne radiallahu anhuma, delloo ko ci ñoom ñaar. Jële nañ ci moom mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala, moom moo wax ne umirtu an uqaatila annaasa, digal nañ ma ma xeex ak nit ñi, xataa yashhadu, ba ñu seede ne an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa digal ma jàmmaarloo nit ñi, xeex ak ñoom ñi gëmut, yéefar yi rek, ba ñu seede ne ashhadu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dégg nga? Wa yuqimu salaa, ñuy taxawal julli, wa yutu zaka, te ñuy joxe it asaka. Fa ida faalu dalika, bu ñu defee loolu, mooy seede ne an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, di taxawal julli, joxe asaka, loolu bu ñu ko defee, xasamu minni dimaahum, seen deret mucc na ci man, wa amwaalahum, seen alalit mucc na ci man. Lu am solo la. Kon dafa ñëw ngir di dugal nit ñi ci lislaam. Ñu nekkoon ci ay jaamu xaram, dugal fi, génnal fi, ñëw pour jële leen ca, dugal leen ci kuréelu diine lislaam. Loola nag pour mu am, ñoom dañ koo jaarewul ci jàmm, ndax diiran lim nekk Màkka, xam nga ne ci jàmm la doon woote, du tooñ, te buñ ko tooñee mu muñ. Ay bi mu demee ba Madina nag, suñ borom digal leen ne leen nag, fi mu toll nii man ngeen a fayu ku leen tooñ, dal leen ci kawam. Képp ku séedewul ne benn buur mooy buur te mooy Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, du julli, du joxe asaka, ku def lool na ngeen xeex ak moom. Kon moo tax mu ne dañ maa digal may xeex ak nit ñi ba ñu seede ne amul benn buur bu ma Yàlla, seede ne man mii it Yàllaa ma yónni, di julli, di woor, di joxe asaka. Loolu bu ñu ko defee mooy fa idaa faalu dalik asamu minni dimaahum wa amwaalahum, seen alal ak seen der, seen deret mucc na ci man. Mooy kon du ma xeex ak ñoom ba di leen di rey, du ma nangu it seen alal. Ndax xam nga fi mu toll nii lislaam bu ñëwee dalay imposé ne la kat da ngay dugg ci diine ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu boo ko defee, dëkk bi yëpp def ko, ñu ne dëkk bi kat ñoom jébbalu nañ, ñoog Madina ñoo yem ci lislaam, ay jullit lañu doon, ñoo yem, kenn du xeex ak ñoom, te seen kaaraange it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy yor. Bu dee ne ñun dañoo ñëw ñu ne ñun day dugguñ ci lislaam, ñu ne leen kon da ngeen di joxe impôt, maanaam da ngeen di fay impôt chaque année, da ngeen dox nangam lislaam. Ñu ne waaw, nangu nañ loolu, kon ñu bàyyi leen. Kon ba tey kon seen alal mucc na, seen deret it mucc na. Bu dee ne dañoo lànk ne duñ dugg ci lislaam te duñ joxe impôt boobu yi, kon dañuy xeex ak ñoom. Bu ñu xeex ak ñoom, deret mën naa tuuru, te buñ leen gañee it luñ lañ amul lépp dañ koy nangu yóbbaale. Lañ yoroon ci ay biens yëpp maanaa dañ koy jël yóbbaale. Nga xam ne léegi kon yow sa deret des na ca, sa alal des ca. Waaye nag bu dee ne dañoo dugg ci lislaam moom, seen deret dana mucc, seen alal dana mucc. Illa bi xaqil islaam, lu dul nag ci àqil islaam. Maanaam mën ngaa dugg ci lislaam ba pare def dégâts boo xam ne mën naa tax mu du tuur sa deret wala mu yàq sa alal, maanaam mu faagagal sa alal. Loolu moom yoonu yonente bi nekk ci. Maanaam mën nga ne laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, di jullee ko woor ba pare masalan dem njaalo, Te boobu fekk na am nga soxna, xam nga léegi àtte boobu mooy dañ lay rey. Loolu yoonu yonent bi nekku ci, loolu lislaam ci boppam ay luwaam mooy doxee noonu. Waaw, mooy illa bi xaqil islam. Wala sax nga def loo xam ne dañ naan la léegi masalan azaka fi mu toll nii da ngay dugg ci lislaam ba pare ñu ne la sa alal nangam lislaam moo ko, maanaam da nga koy joxe azaka. Loolu yoonu yonent bi nekku ci. Wala sax nga def dégâts boo xam ne dañ naan la masalan tey fi mu toll nii boo rayoon nit, dégg nga, ay mbokkam, wala nga rey ko teyoo ko par accident la. Waaw, comme accident am nii rek nga rey ca nit, xam nga loolu fi mu doon kenn du la rey ndax teyoo ko. Boo ko teyoon moom dañ lay rey, te teyoo ko. Gannaaw ba teyoo ko nag fi mu doon nii dafa am luñ lay laaj, dafa am loo xam da nga koy fay. Mbokk yi ñi nga rey, ki nga rey seeni mbokk da nga leen di fay. Ci jamono booba ñi ngi ko daan xayma ci 100 giléem. 100 giléem ngay wut fay leen ko. Nga xam ne tey fi mu doon suñ jamono ji daanaka buñ ko totaalee lu gàtt gàtt 33 millions da nga leen ko fay ci benn bakkan boo rey te teyoo ko. Bu doon yaa ko tey tey mbokk ya baal la ne ah ñun kat baal nañ ko rey gi, maanaam kon toppatuñ ko rey gi, waaye du tee kon day fay. Loolee muy fay 100 giléem lay doon. Daal bu doon CFA la moom gën nga gàtt moom dana fay 33 millions bu dee kam rey góor la. Dégg nga, loolu yoonu yonent bi nekku ci, maanaam xam nga ne sa alal dem na, waaye loolu du yoonu yonent bi, yow ci sa bopp yaa def ab dégâts, lislaam teg la ay daan. Waaw, loolu yoonu yonent bi nekku ci. Yonent bi moom fa muy xeexee ak yow mooy nga ñëw ne gëw ma, dugguma ci lislaam, julliw ma, wóoruma, kooku moom day xeex ak yow, jàmmaarloog yow. Waaye amaa nga dugg ba pare def dégâts moom, loola moom sa bakkan des ca wala sa alal des ca, loola moom sa àqi lislaam la, loolu yoonu yonent bi nekku ci. Mu ne wa xisaabuhum ala llahi taala, seen isaab kat mi ngi ci loxoy Yàlla. Maanaam tey fi mu toll nii boo xasee ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di taxawal julli, di woor, yonent bi moom pare na ci yow. La ngay defaat ci loo xam ne masalan ay mooy Yàlla la wala yu demee noonu, loolu sa digganteeg Yàlla la. Waaw, loolu sa digganteeg Yàlla la, waaye yoonu yonent bi moom nekkatu ci. Parce que man nga mës ngaa man nga fi mu toll nii tey biñ jullee timis koñ bi ñaataa fi dëkk ak ñaataa fi julli si, te ñi fi dëkk ñëpp ay julli lañ naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu bu doon yonent bi it du xeex ak ñoom, parce que dugg nañ ci lislaam ba pare. Te xëy na mën naa ma ña ngay julli seeni kër, waaye ñàkk julli si ci jàkk ji, jàkk ji noddu, ah loola moom seen digganteeg Yàlla la. Mooy wa xisaabuhum ala llahi taala. Bu ñu xasee def lee ba pare moom laneen luñ mën a defaat moom loola moom seen digganteeg Yàlla la, moom mooy seet bu leen neexee mu baal ko, baal leen ko, bu leen neexee mu topp leen. Kon hadis bi loolu lay jàngale, maanaam ab jullit dafa am orma. Orma ji mooy bu xasee dugg ci lislaam moom yem yi defaat bul ca nekk di ko jëw, di ca bàkkaaru wala nga ko cay dal. Dafa am orma. Lii tax rek ñu mën a jël bakkanam wala alalam mooy mu génn ci lislaam wala mu ñàkk a nekk ab jullit. Waaye bu xasee ne laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, kooku yemi defaat di dem ca baar ba di jaxasoo gi jigéen, yooyu yëpp xam nga ne dafa araam, waaye loolu moom sa yoon da cee nekkul. Waaw, sa yoon da cee nekkul. Loola téewul mu nekk ab jullit. Gannaaw ba nee na laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah parce que ci xolam rek, loola moom ab jullit la. Am maa nag yéen mi def moom yooye sa yoon nekku ci, maanaam moom bu neexee Yàlla mu baal ko, bu ko neexee mu topp ko.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.